Ya wax na ko.
Asaani yaaram ya wax na ko.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Maam Jaara sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Jigéen ñi ci dunya
Bu sabali sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Jigéen ñi ci dunya.
Maami Sëriñ Basiiru sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Sangu jigéen ñi ci dunya.
Jaara maami Sëriñ Basiiru sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Sangu jigéen ñi ci dunya.
Jaara maami Sëriñ Basiiru sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Soxna Jaara bismillaahi ma jóg man sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah. Man sant lillahi lillahi.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Soxna Jaara bismillaahi ma jóg man sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Bismillaahi ma jóg.
Man sant lillahi lillahi.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Jaara ngir ñi yëpp ñépp ko gàddul ko boole siyaare ka ñaanal Jaaratullah.
Ñépp ñépp ko
Ñoo ko gàddul wali ko way
boole siyaare ka ñaanal Jaaratullah.
Soxna Jaara budul ko nag sunu maam Maryama Jaaratullah. Kon ñépp jaaru jëm cey Jaaratullah. Maam Maryama Jaaratuna kon ñépp
jaaru Jaaratullah.
Jaara Soxna Jaara budul ko nag raw datu Jaara ci Poroxaan kon wuur ya daa xare duñ dem Jannatullah. Maam Jaara kon wuur ya daa xare
Jannatullah.
Soxna Jaara nee leen ko alhamdulillahi kay ndaga waa alman bala xay Maam Jaaratullah.
Alhamdulillah.
Min ndegam Tuuba Maam Jaara Sabali nee la salaamun aleykum musi Jaaratullah.
Jaaratullah.
Yaa doonu Mariam yow Maam Jaaratullah. Aleykum busa Jaaratuna yaa
Doonu Mariama yow Maam Jaaratullah.
Sabali Isa ibnu Mariam ruuhi laahi kulaamu Jibrilu ñëw fa yakunu Jaaratullah. Laay kulla amoon.
Jibrilu ñëw fa yakunu Jaaratullah.
Bala asa Seex Bamba ne xaadama lam yakun wala yakunu mumkin min Allah. Lam yakun lam am
wala yakunu min mumkin min Allah.
Maam Jaara maa la diyo ke siyaare yaa kiru yaa cër yaa ki lillaaki cër yaa ngi lillaaki ku sa bale xol yaa kiru yaa cër yaa ki lillaaki sun cër yaa ngi lillaaki ku sa bale xol yaa kiru yaa sun cër yaa ki lillaaki jox nan la ko sun cër yaa ngi lillaaki ku sa bale xol yaa kiru yaa sun cër yaa ngi lillaaki jox nan la ko Maam Jaara bale xol yaa kiru yaa cër yaa ki lilla jox na la ko. Bu sabali, bu sabali.
Bu sabale.
Yaa kiru yaa cër yaa ki lilla jox na la ko. Bu sabali, bu sabali.
Bu sabale.
Xol yaa kiru yaa cër yaa ki lilla jox na la ko. Cër yaa ki lilla ca murit na leen siyaare ji, dem siyaare ji, dem siyaare ji soxna Maam Jaaratullah ba Tuuba, dem siyaare ji Naawel.
Siyaare ji soxna Maam Jaaratullah.
Aca murit na leen siyaare ji, dem siyaare ji, dem siyaare ji soxna Maam Jaaratullah ba Tuuba, dem siyaare ji Naawel.
Siyaare ji soxna Maam Jaaratullah.
Bu sabale Maam Asawaalo nga Naawel, leer ga jolli leeral na waa Poroxaan moo Jaaratullah. Ma nga Naawel, leer ga jolli dewey leer.
Na waa Poroxaan moom Jaaratullah.
Soxna Jaara, Sëriñ Basiru ko màggal, bis ba Yàlla na am. Sëriñ Basiru ko màggal, bis ba Yàlla na am. Sëriñ Basiru ko màggal, bis ba Yàlla na am. Siran wa sukuran wa ridwanan minallah. Ay sa ndimbal ak yërmande rek baatin Seex Muntaxa noo ngi la koy ñaan ba abadan, yaay borom Tuuba.
Malak yërmande.
Ndimbal yërmande noo ngi la koy ñaan ba abadan, yaay borom Borom baax laa ilaaha illa laa, laa ilaaha illa laa fa waawa la la rambaax laa ilaaha illa laa, laa ilaaha illa laa fa waawa.
Tuuba.
Rambaax laa ilaaha illa laa, laa ilaaha illa laa fa waawa. Waawa. Borom baax laa ilaaha illa laa, laa ilaaha illa laa fa waawa la la. Borom baax laa ilaaha illa laa, laa ilaaha illa laa fa Jarama Seex Rafal la la. Borom baax laa ilaaha illa laa, laa ilaaha illa laa fa Jarama Seex Rafal la la. Borom baax daa bay maam Seynabu Njaay, Seex Rafal yaa nu gindee fa waawa la la. Borom baax doonu réer fal du la Mbégum jaam Faal mi yawaay Faal. Fa jaraama Seex Rafal lala. Borom baax Seex Mbàkke, Seex Baayub Góor, Seex Moodu Amey Faal. Waaw. Lala. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah fa. Jarama Seex Rafal, jarama Seex Rafal. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah fa. Jarama Seex Rafal, la daal liggéey yëngu. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah. Borom baax la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Borom baax la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Borom baax la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Borom baax la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Borom baax la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. La la. Borom baax la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. La
Ridan wa rahmatan min Allah al-badiih xayru min ad-dunya wa ma fiha jamii'an radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakatihi fi dunya wal axirati. Amiin ya rabbal alamin. Barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sant Sëriñ Tuubaa, di wax jërëjëf Sëñ Tuubaa, moom mi nga xam ni tey jii moo yelloo jërëjëf ji. Ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa mii ko fi nekkal, sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko.
Wax leen amin.
Yéeneem ci Sëriñ Tuubaa Yàlla na ko defee ni mu ko bëggee te Yàlla nañ ko ànd ak moom.
Amin, Yàlla na fi yàgg, nga yàgg fi, nu yàgg fi, barkeb Sëñ Bamba.
Yàlla na la sëñ Bamba gërëm te gërëm nu barke xasida yi. Yàgg fi lool. Nekk ci xasida yi rek. Muy neex bàjjana. Barke sëñ Bamba yàgg ku la ko yéene.
Amiin.
Yàgg fi ñor noonu lool.
Noo ngi nuyu borom kër gi sëñ Birima, noo ngi lay siyaar bu baax. Waaw, ci bis bu tedd bii nga xam ni bisub sëñ Touba bisam la boo xam ne moo ko moomal boppam, moo ko defalit boppam, moo santaane it nañ ko ko defal. Dégg naa ba daaw am na ñu wax ak sëriñ bi ngir tawat ji fi amoon ngir mu fomm màggal gi, waaye mu wax leen ni mu dégloo ñu wax ba noppi daf leen a wax ne man de màggal gee ma mag, màggal gi moo ma mag, dama ñëw rek fekk ko fi. Daal ne li nga jàpp na nga mën a fomm, waaye li nga jàppul mënoo ko fomm, te man màggal gee ma mag. Kon màggal gi borom moo ko defaloon boppam, santaane ñu defal ko ko. Njëkk cee rey am xar, aw bëy la ci njëkk am, weccoo kookum xar rey cim xar, wax ni na ko ci ñëpp santale yàlla, wax ne ku ko ci santale yàlla lu ko ci yàlla defal dana ko bokk ak yow. Kon ni ko sëñ Ngànna mi waxee léegi mi jóg santale yàlla bis bi gannaaw jàng alxuraan ak xasaayid yi ñu doon jàng, bernde ak dalal ko ganam ñi, teralal leen ko ganam ñi, loolu mooy màggal gi. Nga defee ko nit defin wu rafet wi nga ko defee, boole nu ci ba tax waxtu wi nu mën a toog fii. Jombul boo ko wootewul woon waxtu wi mën naa am ña nga ca leneen, waaye boole gii nga nu ci boole ku fi ñëw rek war na la ca sant. Man nag maa ngi feddali sama wëllëre ak yow ak sama cofeel ci yow, ndax man awma lu jekki-jekki rek toog mu woo ma téléphone, kooku sëñ Xaadim la, ma ne ko waaw, mu ne ma man la Birima Njaay, maa ngi France, danaa la woowaat léegi ci kanam. Bi may woowaat ak àddiyee ji ma doon yónnee ñoo ànd, mu ne ma dama bëgg a fasante ak yow kóllëre ngir jëmmi sëñ Touba, bëgg it nga jàppal ma ko ndax dama am ci yow cofeel. Waaw, man nag sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha daf daan wax ne as gor du gënee moroom jëlu toll ni mu bëgg la te yëgoo ko. Boobu ba tey jii ba mu fasanteeg man wóllëre ba tey waxtu wu ne mi ngi may yónnee ay teraangaam, te wallaahi barke sëñ Touba maa ngi koy doog a gis, barke borom Touba bi ma ñëwee fii laa koy doog a gis. Kon xanaa moom la waxoon dëgg la. Waaw, nit nag bu la defalee ci lam am, boo dee as gor ci la nga am rek nga koy delloo. Moo tax bi mu soxlaa ci bisu màggal gii ma ñëw fi yëkkati xaside yi, yàlla xam na ni li may xat-xat waaw rek laa ko ci mënoon a tegal, ndax as gor laata jiitu na ma ci teral ma ba noppi. Sëñ Bay Jaxate def ni woon sëñ Modou Moustapha, teraanga ngay yeewees gor pinti panta nga ma. Waaw, loolu sëñ Modou Moustapha waxoon. Waaw, sëñ Bay Jaxate moo ne woon sëñ Modou Moustapha teraanga ngay yeewees gor pinti panta nga ma. Yeew pinti panta nag ku xamul dañ laa yeewut. Kon nag moom mi daf maa yeew ndax daf maa teral lu yàgg te gisante wuñ. Gannaaw bu ma jàngee xasida yi te mën a wax wax ju leer ñu mën koo dégg, man war naa seeral bokkam yii ni leen kii toog nii teral na ma ba tàyyi te mi ngi may doo gis. Waaw, kon nag maa ngi koy sant bu baax di leen ko seeral yéen bokkam yii, di ko ñaanal yàlla ci barkeb sëñ Touba mi nga xam ni ak xasidaam yi ci rek ci laa nekk man di ci yëngu. Yàlla defal ko jàmm, yàlla sàmm ko te sàmm ak njabootam, yàlla aar ko te aar ak njabootam, yàlla dimbali ko te dimbali ak njabootam. Yéene ji mu am ci liggéeyal sëñ Touba yàlla na ko defee ni mu ko bëggee. Waaw, sëñ Ngana li mu wax léegi rek ci sa bëgg sëñ bi ak ci sa dogu ci sëñ bi ak ni ci fàng, loolu moom kenn werante wu ko, kenn werante wu ko. Kon nag sëñ moom lañ ci waxoon Cheikh bi rek, balaa nga cee mën a jariñu danga ci dégg dof bi, danga ci dégg du jëm fenn, danga ci dégg dana torox, danga ci dégg du àgg fa mu jëm. Waaye bis ba mu amee li mu bëgg ci sëñ bi keroog ak tey jii ku tudd sëñ Tuubaa boole ci Cheikh Ibra. Waaw, Waaw, wax na loolu, lu dul Ibra Fall wasin na biig ci kër sëñ Bàmba, dégg naa ko fi. Waaw, loolu la wax, lu dul Ibra Fall wasin na fi biig, dégg naa ko fi ci wax ju ñaaw. Waaye tey jii ku ni sëñ Bàmba loo ci teg, sëñ Bàmba ak Cheikh Ibra rek ngeen dégg. Waaw, kon nag yoon wi moom balaa cee mën a jariñu rek da nga ni ci fàng. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax. Man sama xol sedd na lool bi ma wóoree ni sol naa sama dàll jëm si ci yow, fas yéene lu baax li nu séq ma jéem ci dara. Kon maa ngi lay sant bu baax. Man nag awma lu ëpp xaside yi, xaside yi awma lu ko ëpp, te defal na ma lu ne. Ku la tax gën koo wërte woon a gëm, loo ko sante doyul, te man xaside yi defal na ma lu ne. Tax na doomi sëñ Tubaa xàmmee ma, tax na ma ne doomi sëñ Tubaa Mbàkke mu ni ma Géy, tax na doomi sëñ Tubaa liggéeyloo ma, tax na doomi sëñ Tubaa di dem ni ma jógal ñu dem, mu Cheikh Mouhamadul Muntaqa Murtala. Tax na sëti sëñ Tuubaa yi ku ma ci ni ci Mbàkke nga ni ma Géy. Kon nag loolu doy na sëkk. Sama wasila wa sëñ Mbàkke.
Muntaxa di la wol boppam téléphone.
Waaw.
Directement.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Amul intermédiaire, directement.
Waaw, waxtu wi daaw rek Cheikh Mahamadul Muntaqa woo na ma.
Mooy la maanaam sëñ Muntaxa Mbàkke moom sëñ Basiru.
Waaw, waxtu yi daaw woo na ma téléphone, yëkkati dund bu bari jox ma ko, séddaleloo ma ko jàngkat yi ne ci Touba, ni ma naa leen ko jox. Daan ma cay tegal nag ni ma man kat xam naa ñi fi ñëw ci jàngkat yi bari nañ, waaye yow laa xam. Loolu rëy na lool. Waaw, kon nag ba daaw jéeg ci Poroxaan fekk naa ko fa, Xaadim bu mii teew moo ko doon jottalil keroog. Mu ne ma am nga xaas ci xaside yi, am nga xaas ci Soxna Jaara. Moo tax moom jataay bu ma toog lu gàtt gàtt rek, lu jataay ba gàtt gàtt, foog ma wax Soxna Jaara. Waaw, ah, du ma fi génn mbaalu. Ah, kon am naa sens bokk. Waaw, Soxna Jaara moom noonu laa ci demee. Kon nag maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Sëñ Gana mii fi jóge nit ku baax la, nit ku yiw la, ku mën a waxtaane sëñ Tuubaa la, te waxtaan wu rafet la koy waxtaane. Seere yu mu wax ci man jëme ko ci yow nga di ko déglu, loola rek moo ne fi moom. Sama rakk la, ban àndee yàgg na lool. Booba yaakaar naa bu fekkee am na ñu ko xam bariwul, waaye maa ngi moom, maa ngi moom ba léegi. Kon nag kàddu yi seere yi mu fi wax bi mu fi laatan jóge ci man, lu mu wax ci lu baax rek ci moom la ne. Kon maa ngi koy sant di la ko seereel yow it bu baax a baax. Jërëjëf. Dama def bu ma jógee fii dama jëm kër sëñ Mbàkke Soxna Lo, fa lay fanaan ba asamaan set. Moo tax waxtu yu di ma bëgg a dab te 3 heures laa fa war a tàmbali. Bu dul woon loolu fii laay nekk ba 4 heures wala 5 heures, waaye guddi gi at mu jot ci sëñ Mbàkke Soxna Lo laa koy fanaan. Moo ma ci joxoon ndigalit bi mu fii ne, moo ma waxoon ne guddi gi màggal fu mu la fekk, bu guddi gi xaajee ni nga ñëw fanaan ci kër gi ba suba. Loola rek laay yeggale. Te man lu ma am, wax nga ko léegi, ragal féete day xañe wërsëg. Lu ma am rek sëñ Mbàkke Soxna Lo ma ko defal. Waaw, ba may yóbbu France 1992 la ma njëkk a yóbbu France, boobaak léegi fanweeri at la. Mu yóbbu ma fa ci mbooloo mu bari, bis bu ñu doon defal sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Keroog bi mu duggee ci saal bi bay génn, ma ñëw di ko gunge ak xasida yi ba ci oto bi, nii la ma def. Ma ñëw mu ni ma loo man nanga ko fi def. Waaw, booba ba tey jii saal boo xam ne la fa nekkoon ci ay nit mat nañ junniy nit, saal bi daa fees del ci Paris. Keroog nu ñuy ndokkeelee nit rek ak nu ñuy sargalee nit rek, keroog sëñ bi defal na ma ko. Waaw, kooku nag su ma toogee ci benn jataay bu ma kenn di dégloo, war naa biral sama cant ci moom. Maa ngi koy sant bu baax. Ndeysaan. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ndeysaan. Waaw, dëgg la. Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan. Lay gore. Waaw, noonu daal laa de.
Kër ci Touba. Mayoon nañ ma kër goo xam ne jënd ma ko, dañ ma koo may. Sëñ Bass Abdou Khadre ko may jënd këram héliport. Ma ne ko man samay mbokk lay dëkkal. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma may sama dëkk mbokk. Daaru Xudoos laa jënd.
Ndeysaan. Barkalla. Ndeysaan. Jërëjëf. Jërëjëf. Kon nag yemale foofu kàddu yi rek. Kàddu yi li ma ci doon dolli, kàddu yi cant la rek ak ngërëm. Xaadim, sëñ Birima mii, ginnaaw bi ma la nuyoo, sëñ Birima mii Ko fi wax waxtu wi daaw maa jot téléphone boobu, ma nga France, nuyoo man ni ma man la Birima Ndiaye bi nekk TFM. Ñu nuyoo, mu ne maa ngi lay woowaat léegi. Bi may woowaat ak addee ji ma yónnee ñoo ànd, mu ne ma dama bëgg a fasante ak yow kóllëre, dama la bëgg. Booba ak tey jii waxtu ne daf ma yónnee ay teraanga te duma ko laaj yu kawe. Moo tax tey jii bi ma waxee ni bisub màggal dama bëgg lu mu xat-xat nga jaar fa barkeelu ci xasida yi, waaw rek laa ko mënoon a wax, waaw rek. Kon nag maa ngi lay sant bu baax. Xaadim mii sama rakka ci ñi ànd ak man la bokk, ñu ànd ànd bu yàgg, doonuñu ay géer ki géwél, day sama xarit, sama rakk, fu ma jëm ñooy ànd. Moo tax bi ma fekkee fii te bokk ci communicateurs yi Touba yi, bég naa lool. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Xaadim. Waaye mbooloo mi, li may wax rek, ab jataay boo ko fekkee muy bëgg a jóg, loo fa waxaat ci wax ju gudd yaa fa téye nit ña. Ca daa mel ni jataay bi fekk naa ko ci muy bëgg a jeex. Léegi la ma sëñ Paate mi woo, fekk ma xaw a sori lool. Taaw sëriñ Abdourahmane Fall Tilala fa mu sanc ca Baxdaad, ñu jox ko fa ay pàkk, ca mu doon sama xarit, jëwriñam, man ak moom ñu bokk benn baay, di jëwriñ ngañ buub. Birima nee na moo ko daan dalal ca Ndar.
Abdourahmane Fall Tilala bu daan ñëw Ndar, bu daan teg ay nit, li may wax ab na 16 at wala koy ba mu njëkkee ñëw Ndar. Maa tegale 6 fan, bis bu ne ma rey 12 gàtt di ko terale.
Ndeysaan.
Ngir si ay
Waaw góor, jërëjëf. Bi ma sëñ Paate wi woowee rek wax ma lii sëñ Xaadim wax ci kanamu mbooloo mi, laa ne ko fa ma doon dem sax dama koy bàyyi def direct kër Birima. Man nag moom sama maga, sama xarita, ma yor kàddoom, mën na ni ab géwalam laa rek, ndax bi may jaar ci njàng mosuma aw benn jànkat, moom laa ma sa aw. Bi ma demee ba dugg ci sama dereti bopp it, damay waxal ñëpp, waaye moom moo ma jox kàddum ni ma dee ma waxal. Man Birima dama lay wax luy dëgg ci sa kanami bokk. Keroog ba ma waxee ni ma jot nga ko ku téléphone, barke Sëriñ Mbacke Soxna Lo, feeñal sa cofeel ci moom laa la gënoon a bëgg, ndax bëggoon naa la ngir sëñ Tuubaa mi ngay wax ci TFM, ngir am foo ci féete, waaye nag jaraloo ma woon yenn yi. Waaye bi ma déggee ne engagé wu nga ci sëñ Xaadim, laa jël engagement ci yow, nga jaral ma lépp, ndax man ku bëgg samay bëgg damay bëgg say bëgg-bëgg, loo bëggati ma bëgg ko. Ca moom noonu la demee ci ñun. Su ma la bëggoon benn, bëggaat naa la tey jii 10, nga dellu ci dëkk fii ci Daaru Xuddoos di dereti saa xewar Fatma. Kon mu doon 20 bëgg-bëgg yoo xam ne nii yépp dolleeku na ci guddik tey gii ci barkeb Sëriñ Xaadim Géey. Ñun ñii ñépp nag dañ lay bëggaale, ndax moom ku ko jàpp rek ñu jàpp la. Kon yal na Yàlla guddal sa fan ci wéral sa cër. Mbir boo ci nekkee ba sëti Sëriñ Tuubaa di ci dagg ay béy Makka di la ko jox, la nga nekk dëgg la, ca am na ko ci. Daa gàttal ay waxam rek ni la Cheikh Mouhamadoul Mourtala, waaye doomi Sëriñ Tuubaa yi mu jamonoon teel ñépp, kenn ku nekk xasidal na la nga soonu di ko déglu, muy sëñ Saliou, sëñ Abdou Laat, sëñ Abdou Khadir, sëñ Sohaybu ak soxna May. Barki Xaadimal Mustafa, li may wax dama fekkee, du ma ni dit moo ma nettali, looloo gën a leer, da koo tënk. Leneen la ca des lépp boo ko dee wax sax ci moom day mel ni dafa am looy won ci nit ñi ngir nit ñi gëm ko, ca jëru ko. Li mu doon ci Sëriñ Touba, nga xam ne sëñ Touba fa mu takkalee maam yi ñépp garaat ban leen di sukkal di ko raamal, fa la takkalee maamam ak garaat.
Doomi Cheikh la. Maamam moo njëkk a jébbalu ci sëñ Touba, Cheikh Adama Gueye. Moo jur maamam ji jur baayam Cheikh ma Babou Gueye mi bokk ak Cheikh Adama wenn waajur. Moo jur sëriñ Malick Gueye, mu jur sëñ Axma Gueye, mu jur sëñ Xaadim Gueye mii. Loolu maa koy wax ñi ko xamut géer ñi. Nit daje na ceeg man Ndakaaru ni ma li ngay wax ci sëñ Xaadim Gueye moo tax ma jox la 2000 yi. Damaa dox ci territoire ba ci yàgg rek mu ne ma am. Ni ma li ngay wax ci sëñ Xaadim Gueye tax ma jox la 2000. Xaw ma ko, xaw ma. Ma ne cey wax lu baax de see boo rek ndokk ba mu doonee sama deret, waaye bu doonul sama deret sax dinaa ko kere ngir di wax lu baax. Kon yow sant nan la, jàpp nan la, téye nan la, bëggaat nan la, fonkuwaat nan la. Donte télé ba sax doon koy siifar, dinañ koy siifar ngir sa jëmm. Barke Cheikhul Khadim, man ku man péete laa. Barke sëñ Tuba, boo tàmbalee woon a dugg ci xali sa war a tey ji jiitu ne Xaadim bu topp ma, barke sëñ Tuba booy dugg may dugg. Man noonu laa mel. Ndokk nag ba nga ñu boole jàpp kii moom boo ko jàppee rek jëlul nga ñun ñi nga naan dama leen di def lii. Boo ko jàppee rek jàppale nga ñu. Boo ko ñàkkee nag jëlul ngay woo Xaadim boobu, ñàkkaale nga ma man. Kon yàlla na la Yàlla wéral te guddal sa fan, aar la yaag sa njaboot gii, barki sëñ Tuubaa. Nii mu ko waxee rek noonu la koy defee ci Daaru Xudus lay fanaane ca biir kër sëñ Mbàkke Soxna Lo. Ndigal la loo xam ne moom la ko sëriñ bi joxoon. At am na nit fay ko ci ay millions yu baree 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 bari, mu ne sama kàddu gu waaw moo ma gënal ay milliards. Moo guddi gàmmu gi muy jàngu Louga, nit fay na ko 1 million guddi gàmmu, ne ko kaay jàngal ma Kawlax, ma fay la 1 million ci guddi gi. Mu ne ko ngir lan? Mu ne ko nga jàngal ma rek. Mu ne ko Louga laa koy fanaanee jànge, donte damay jàng ba pare sëñ bi ni ma doy na ma sëkk, moo ma gënal. Boo dee wër as gor jàpp ko, boo dee wër nit ku baax jàpp ko, boo dee xool ku mën a muñ jàpp ko. Li ma lay wax lépp nag soo doxee un an gisoo ko ci moom, woo ma man Xaadim boobu ni ma la nga ma waxoon ci Xaadim gi gisuma ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Murit bu nekk lii ngay ñaan Yàlla. Ba ma demee Ndar, li wax dem seede, sama yaay daf ma ni woon yaa ngi jëm Ndar, ma ne ko mu ma na nga fexe ba koñ boo dugg na ñëpp xam ne taalib Seex Rafal. Ndar jënd bala ma njëkk jënd mooy ab chaîne à musique. Bu ma liggéeyiwul génne ko ci buntu kër gi, teg sa assiru maxal abraari bi, ubbi ko ba mu sës. Ndeke booba naa am kër Touba ba nga jàng ko fi, loolu tax ma jooy bi nga ko commencé. Dama am teg chaîne à musique Gold Star la woon 2003 ou 2004. Bu teree ma teg Maam Jaara Buso bi yàgg na def. Bu jeexee ma teg sa kër Baay Faal yi, na ma ko daan teg nan ko jàng bu soo ko fekke. Billahi noonu nga ko jàng tey. Bi nga yëkkatee si kat dama yëkkat jooy, ndax dama tiit. Dama daan teg asiru bi, musuma dugg avion mu naaw te teguma asiru bi nga commencé ko, musul am. Li sëñ Tuubaa bind yëpp laa bëgg, waaye asiru sama xasida. Xoolal mbiru sëriñ Tuubaa rek. Ba may teg asa asiru bi awma kër Ndar ba yem kër Touba, xalaatuma woon sax. Ma dem ba bu ma ñëwee Ndar, sëriñ Abdou Samad son bu mooy génne jabaram dugal ma ci biirub néeg, di lekkandoog man ci biirub néeg. Ma dem ba may xëccoo moog sëriñ Bass Abdou Khadre, dem ba sëriñ Tuubaa nekk sama xarit. Man taalib sëriñ Assane Fall laa, Baye Fall laa, pire awma kenn ku seewra. Bi ma lay woo damaa toog ci hôtel bi guddi la, yaa ngi koy rappelé xuma bi, ma teg soxna jaara bi nga koy jàng ba yàgg ma daanu, yëkkati sama téléphone woo gànna ma sere na ko jox ma numéro xaar, daa bëgg xamante ne ndax xasida ndax jàng soxna jaara bi. Loolu tax ma woo la.
Sëriñ Tuubaa lañ am. Xam nga télé day yàq nit. Da rek ngay xuloo. Am na yàq sax TFM laay liggéeyee. Man maay defal TFM, TFM musuma fay. Man damay fay nit bu weer dee. Man liggéeyuma TFM. Dama doon émission rek di fo ak ci fo la jóge fo. Bay fee law. May dof dof la ca télé ba rek. Waaye dara du ci man. Ka ngeen di ci kenn télé ba kii ngeen gis ni comme Yàlla ak Yàlla du benn. Youssou Ndour sama xarit ñuy ànd fu ma ne mu fekk ma fa. Sama géwél la. Tey suba Ablaye Mbaye Peex fi la yéen ndax mooy sama géwélub juddu. Ma bokk ngéwul Birama Sele. Ci sama côté yaay, sama ki topp ki jur sama baay, sama yaay moo nekkoon directeur de cabinet Mbaaxaan Diop. Ñu tudde ko sama baay. Keroog ba Mbaaxaan Diop tuube ci Serigne Touba, ñëw ko Seera Fall mu jébbulu la jox sama baay Serigne Assane Fall mu jébbulu ci moom. Man ceddoo laa, kër Birama Sele laa bokk. Sëñ Mbaaxaan Diop am taaw mu tudd Moustapha Diop, mooy taawu Mbaaxaan Diop. Mu jël jabar indi ko sunu kër, takkal ko ki topp sama baay muy turandoo kii toog. Ñu am ab taaw mu tudd Labba Diop. Kon man Daaru Xudoos laa war dëkk ci Touba nag, sama kër yi mbokk laa nekk. Kon maa ngi lay sant di la gërëm. Bu fekkee ni da ngay gis nit soo di am ci ab cër, cër ba wéerul da nga koy gis, gistal la, te man du ma ngistal, bokkul samay mbir. Li Seera Faal wax laa jël, damay nangu tuuma, ndax jeg nangu tuuma yi tax nga jege Yàlla, dama bëgg a jege Yàlla nag. Waaye Sëriñ Tuubaa rek a jar a gëm, ndax fii ay taalibe nekk fi, nit ñaa ngi nelaw, bu fi ne ko xañ sax nit ñaa ngay jëw, ñu yendoo kañ Sëriñ Tuubaa, berndeel gan yi, ànd di màggal sunuy ruu ba 2 heures du matin, amul ku ma def lu gën a kawe li ci màggal. Yal nañ fi yàgg a daje, nga fi yàgg di jàng, ñu yàgg di waxtaani Sëriñ Touba, nga dem ba may fekk sama biir kër ñu fay jàng ay xasida Sëriñ Touba. Ndax nag ñetti ndigle rek moo la fi Sëriñ Touba dese, leneen lu fay def keneen la ko sant, waaye du Sëriñ Touba. Ñett yi la Sëriñ Touba digle, ku ko def def nga ndigalu Sëriñ Touba. Moo ngeen jàkkaarloo mu sant la ko moo yem, mooy jàng xasida, màggal gi, liggéey ci jumaam ji. Ñett yi ko def Sëriñ Tuubaa la ko sant, keneen sant la ko Sëriñ Tuubaa. Kon nag def ndigalu Sëriñ Tuubaa moom yaakaar naa amul pertement. Ku tax ngeen xamante Sëriñ Tuubaa, ku tax ngeen ànd Sëriñ Tuubaa, yàlla nañu ànd ba yomal xeyam ba àjjana. Sant naa la, gërëm naa la, nit ku baax nga. Ba ma lay fan di la déglu di la seetaan, musuma xam ne la mos a gis. Addunay dox noonu lu lay wax de. Ba ne ma doon dégloo xasida yi di ko tegal nit ñëpp ñu koy dégg, nga dugg sama biir kër riimee ko ni ma ko daan tege te fekke woo ko. Sëriñ Tuubaa kenn la. Sant naa la, gërëm naa leen. Yàlla màggal si, yal na Yàlla ñëpp delloo ñëpp ci jàmm, kenn bañ a faatu, kenn bañ a gaañu, benn accident bañ a am, ñu dellu te Yàlla jox ñëpp yoolu bu màggal. Yàlla dem ba teral ñëpp. Ndax man de samay waajur, sama ndey ngi ci jumaa ji ñu suul, sama baay ngi ci armeel yi ñu suul. Kon nag fii rek laa am, te man nag ginnaaw sama ndey ak sama baay Sëñ Tuubaa laa am. Donc ya ndokk ma bokkee ci ñi wettil Sëñ Tuubaa ci biir Tuubaa. Sëñ bi àdduna mu solo, bis dina ñëw nit ñi ne ci biir kër yii, ñu ngi ne ci biir bàmmeel yee. Yàlla na yéex. Kon buñ fi nekkee nañ ko rafetal ba buñ fa demee ëllëg duñu am. Dama musa am sama benn xarit bu dee, ñu koy suul fi, ma ñëw taxaw, yaa ngi ma jooy. Góor gi garde xabru Cheikh Issa Diène ne ma ah yaa ngi jooy de, waaye tey ci gàcce lay fanaan de. Man ko ndax lan? Munu ko Sëñ Tuubaa fayee mu xam ne gàcce la, am na gàcce de. Tey Sëñ Tuubaa na ko fay ba mu yendu ci gàcce. Lu ko liggéeyaloon tey na ko xeeb. Tey nga xam Sëñ Tuubaa mën a fay taalibeem. Ku fanaan ci bàmmeel ci di mur ci gàcce ngay fanaan, bànneexu gàcce ngay fanaan, ndax di nga xam li Sëñ Tuubaa fay mérito woo ko. Mu ne ko Sëñ Tuubaa fay di nga teemaa delluwaat ba liggéeyal ko. Mu ne ko Sëñ Tuubaa fay rek di nga ñaan Yàlla ndax duma delluwaat liggéeyali ko. Ne kon yaay jooy waaye yéen di bokk leen bëgg-bëgg. Wax jooju dafa maa delloo si. Kon jërëjëf Sëriñ Tuubaa, yal na fanaanu jàmm, jërë ngeen jëf.
Tàllal leen, tàllal leen, na ñëpp tàllal. Fasaale leen Cheikh Mamadou Mountakha nag mu yàgg fi, na ko ñëpp fasaale mu yàgg fi.